Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nagul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek, seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji, Al Khalifa TV. Di ñaan mbokkee rek ñu gën a abonné ci seen bi, parce que ay njëriñ rek la. Su ko defee rek ñu ñëw ci yóbbal yi ñu nekkoon tey, ñu ñëw ci yóbbal bu am solo nga xamante ne day faral di yàqal doomu aadama lu bari, mi wàllu jinne, di faral di yàqal nit ki lu bari bari, xamante ne mooy bët yu bon yi, yooyu yëpp incha allahu ci leen bëgg a ñëw jox leen ay njëriñ yi nga xamante ne képp koo xamante ne jëfandoo ne ko li nga ko waxee, Yàlla dina la suturaal incha allah. Parce que li ñu yor nii nekkul ne par hasard lañ ko jëlee di wax ni déedéet, parce que téere bi ni ci sonn lool wax dëgg Yàlla. Moo tax képp koo xam ne toppal nañu rek incha allah dina ci am ay njëriñ yu am solo. Su ko defee rek ñu ñëw ne képp koo xamante ne jàng na lii mooy lan, na jàng ayatul kursi yu ba mu jeex, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum ba mu jeex. Soo paree na teg si qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex ñetti yoon. Soo paree na jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex ñetti yoon. Soo paree na jàng qul a'udhu bi rabbin naas malikin naas ba mu jeex, boo tamit na jàng ko ñetti yoon. Soo paree ci loolu la daldi wax ñaan bi mooy bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Na wax ko ñetti yoon. Soo ko defee Yàlla subhanahu wa taala dina la musal ci lépp loo xamante ne jinne la wala mauvais œil wala koo xamante ne dalay jëm a liggéey sax, yooyu yëpp Yàlla dina la ci musal incha allah. Soo mënee nag waxtu boo julee ba pare rek na def ko ñetti yoon. Waaw, soo ko mënee na def ko, raay ko sa kanam bi, sa yaram bi yëpp incha allah Yàlla dina la sutural. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.